Population commune Ndande.
Waay dégloo.
Maa ngi nuyu waa Ndande. Su ma nee waa Ndande mooy maa ngi nuyu commune Ndande yëpp, 46 villages yëpp. Waaye ngeen baal ma, ma jiital nuyoo si ki nga xam ni moo fi toogal son excellence le président Macky Sall, mooy le sous-préfet, di ko jox wàccuwaayam, di ñu nuyu borom dëkk bi, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu ak di sant sunu xarit, sunu jigéen, sunu député, honorable député Khadijatou Diallo.
Waaw.
Di nuyu madame Dieynaba Sall, sunu haute conseillère, nga xam ni moo nu toogal foofu ci kaw. Di nuyu responsable politique yi nga xam ni ñoom ñëpp ñoo fi daje tey jii. Di nuyu ki nga xam ni tey moo représenté sama famille, waa kër El Hadj Djibril Ndiogou Fall, di Maam Fatim Fall ak Adama Fall. Di nuyu samay xarit, samay soppe, samay àndandoo, di leen wax jërëjëf leen. Damay laaj ndax suñu defoon meeting, yëf yi fan la jëm? Ndax réunion la ñu woote, réunion d'orientation ak xool li nga xam ni jot nañ ko wër ci dëkk yi. Nu dem ci 37 dëkk, mu am yu des, nu dem xool lan moo fa soxla. Tey seen teewaay wane na ni Ndande bëgg na développement, ndax ñun ci développement la ñuy dox, duñu wax, dañuy jëf. Dama gis ni Ndande dafa dellu ci lu bari bari bari. Ba ma fi ñëw am 6, 8 at, li ma fi fàtteeku ba léegi moom laa fi gis ba tey, te Ndande war a dem. Damay tàmm di waxtaan ak mag ñi, nu may wax ni bu nit tooñoon nit, danga naan bu subaa dinaa la yóbbu Ndande, boo ko ko waxee mu génn sa tooñ ba baalu la, ndax cër bu ñu joxoon Ndande. Damay wax ak ay mag nu ne ma soo jëlee département bi, balaa noo tudd dara ne Ndande. Tey loolu réer na fi, tey loolu Ndande manqué na fi. Tey Ndande war nañu dem ci développement, ndax am na Ablaye Wilane wax nga ko, ndax dañu ànd ci coalition Benn Bokk Yaakaar di liggéeyal monsieur le président Macky Sall. Mu ñëw fi xam waa àll bi ni ñu sonnee, mu ne dama bëggu ci plan émergent bi nga xam ni moom laa tëral, bu nu waxati Dakar ak ville, bu nu waxati ville ak village, dindi andi commune, dindi arrondissement, ku ne commune ne ville. Tey Ndande ville la, du nu nangu nu naan nu Ndande village, parce que Ndande du village, Ndande ville la. Te ville dafa am nun koy téye, ville dafa am nun koy doxalee. Ville doo ko téye si rek nu jox la benn budget wan la benn yoon bu nga xam ni amoo sañ-sañu jéggi ko. Ville buñ la ko joxee, dañ la naan demal nga uti sa xam-xam ba nga am ak sa leadership ba nga am, na nga dem jéegaani, dem uti, dem andil sa dëkk. Mooy investissement yi nga xam ni tey jii manqué na si Ndande, te Ndande soxla ko. Tey dugg naa ay dëkk, sama ñii ma àndal, dëkk yoo xam ni nit ñi ni ngi yonu ay barigo yu nu dagg, waxuma pande, barigo yu nu dagg, buteelu diwlinu 20 litres yu nu dagg, di rooti si teen yi, di si naan, di si jëfandikoo. Si jamono bii, troisième millénaire bii nu toll, loolu warul Ndande. Ndande su nekkoon si dëkk tubaab, dañ naan banlieue proche la Ndande bokk, ndax Ndande 2 heures de temps yaa ngi Dakar. Tey jii loolu moo ma metti, metti waa ànd doxal Ndande, waaye metti tamit waa ànd defar Ndande. Tey looloo metti 46 villages yi, looloo tax tey yéen ñëpp ngeen ñëw toog fii.
Waaye loolu leen metti, moom la ñu bëgg faj. Loolu ngeen manqué, moom lañ leen bëgg andil. Mooy lan? Mooy investissement. Mooy lan? Mooy jigéen ñëpp nu jox leen xam-xam ba nga xam ni ka jàng ak ka jàngul dana mun a faj ay soxlam, faj soxla njabootam. Ndax ñun xam ne ni kër gi li fa nekk ay jigéen lañu, xam ne lay metti si kër ga. Ndax ban la joxee dépense, am nga looy lijjanti jee pour yokk ko. Jigéen ñi na nga sa doom ya, jigéen ñi ni ngi si hôpital yi. Sunu priorité bi njëkk a nekk mooy wàllum hôpital si biir Ndande. Hôpital boo xam ni dana tolloo jëmmu Ndande, hôpital boo xam ni buñ ko tuddee ñëpp di leen ñëw fii si département bi di fi faju see. Ndax Ndande loolu mooy cëram, nit da nga koy jox lu mu moom. Tey jii ñun ñëwuñu fi pour leneen, dañ fi ñëw pour nekk ambassadrice su Ndande. Waaye Ablaye Wilane nee nga président, Ndande amul ministre, Ndande amul directeur, Ndande amul tali. Waaye tali ak boo ko bëggee da ngay dem fan koy lijjantee. Ndax président dafa teg plan, teg ko fi di liggéeyal Sénégal, di liggéey lu dara mayoon. Tey jii àll bi foo si dugg si Sénégal, man damay tourner si Sénégal lu bëri, foo si dem di nga yéemu, ndax ñooñu seen it seen programme dëkk daf leen itteel. Waaye bu fekkee dañuy séddale, yow demoo fa ñuy séddale, yow nekkoo fa ñuy séddale, nga bëgg nu yàkkal la andi leen, waa loolu dana xaw a jafe tuuti, du yomb bokk. Donc yëf yi nooy sol suñu dàll, yéen nag ak man, man ak yéen, nu ànd dox ko defar Ndande. Man rek nag mënuma defar Ndande, yéenay commencé, ma topp seen ginnaaw, nu ànd liggéey Ndande. Tey jii dinaa ko wax suma dellusee, Sénégal nekk na si dëkk yoo xam ni pétrole day daal di ñëw, te ñun ni ngi nii si bunt bi, ndax soriwuñu Saint-Louis. Ñëpp xam ne diggante Saint-Louis ak Mauritanie am na lu fay génn. Donc émergence boobu balaa moo jógee fii, bu jógee Saint-Louis balaa moo yeggal Thiès dem Dakar, ñun daan war nañ si gis suñu bopp. Donc il faut que nu wàccaay, il faut que nu pareel suñu bopp. Tey jii wax naa ko, université bu mag ni ngi koy tabax fii si biir, ni ngi koy waajal si biir Louga, région de Louga. Mais tey jii suñu doom yi nga xam ni ni ngi si bitim réew, su ni ngi si Dakar, étudiants yi sonn lool, am problème mu dëkkukaay lool. Tey Ndande waroon na mun waajal tey jii fii suuf si nga xam ni mi ngi si Ndande, nu tabaxal fi sunu étudiants yi ay campus yu nga xam ni dinañ jege seen parents yi, waaye dinañ mun a dellu sa campus ya daal di jàng uti xam-xam. Ndax nag dañu war a rêver, ndax àddina da ngay rêver nag. Àddina gént dafa neex, waaye boo yeewoo gis mu réaliser moo dàqati. Dañu ne fii si Ndande, dama koy tàmm di wax, dama bëgg Sadio Mané wu Ndande. On dineen gunge jeunesse su Ndande si ASC yi sur le plan national ak si international. Fu benn footballeur di taxaw, doomu Ndande bu ñu jëlee lii dineen fa ànd ak moom taxawal ko foofu. Dineen fi andi tamit li nga xam ni dineen ko organiser si mbay mi. Ndox bi doyul. Su ma nee ndox bi doyul mooy damay laal agriculture. Su ma nee ndox bi doyul, damay laaj élevage. Su ma nee ndox bi doyul, parce que loolu lañ fi am si Ndande pour mun ko suqali, di fi bay loo xam ni fruits et légumes la, mais nu koy yóbbu si exportation. ASEPEX ngi fi, ay jigéen dong nga fay dem, nooy dem takk seeni ndigg, ñoo xam ni dañu mel ni suñu présidente bu ñaawul bii nga xam ni tamit ku topp si ginnaawam di nga am fa nga yegg. Man ba may doog a ñëw Ndande, dama xam kenn, ma wax ak moom, dégg si moom lu bari mu wax ma, looloo ma gën a fas jom. Ma gis ko muy liggéey, bëgg Ndande lool, Ndande ñor ko lool. Soo waxee moom mu ne la développement Ndande, muy Adja Ndeye Khady Kébé. Tey jii dama ne Adja Ndeye Khady Kébé mag la, waaye ñun dinañ nekk Adja Ndeye Khady Kébé yu ndaw. Tey jii suñu amoon juróomi jigéen yu mel noonu, Ndande war na mun a dem. Moo tax suñu santee gis suñu wet suñu yaay, gis suñu wet suñu xarit, gis suñu wet Adja Soda mi, suñu xel dafay dal, ndax xam ne ni liggéey lay def, xam ne ni doxul dara si wax, xam ne ni Adja Oumy Fall, xam ne ni doxul dara si wax, deful dara loo xam ni Ndande jigéen ñi. Tey jigéen ñëpp ngi taxaw, jigéen ñaa ngi tabax seen i kër, jigéen ñaa ngi organiser seen i njaboot, jigéen ñaa ngi jënd seen i takkaay, jigéen ñaa ngi faj seen i soxla. Ngir kan? Ngir Yàlla ak yow. Donc ñun bu ñu ñëwee nekk xale, nga jiitanu nekk suñu kanam, suñu xel dafay dal. Waaye damay dalal seen xel nag, wax leen ni liggéey la ñu wax, waxuñu foo, Waxuñu caaxaan, dañuy liggéey delloo Ndande li nga moom. Tey jii soo gisee lii fi xew si Kalom, am na ku ne moo ko moom, du ma si tontu, waaye ba may ñëw di fi ñëw dama ko oo téléphone ne ko toog toog buy ñëw kër jàmbu da ngay nuyoo, ne ko man dama am yéene andi fi équipe nu ñëw xool saytu Ndande, nu dem si tund yëpp nag, dem si kër Kocc Barma. Moom sax moo ma wax ni booy dem Kalom na nga demaale ba Kocc Barma, am na ay seede Ndiongo Fall, am na lu fa ne woo waa Ndiongo Fall nu tertu ma. Donc koo xam ni da ngay woote pour nu tertu nit, mais boo ko defoon di nga fa teew. Tey jii Kalom bii nga xam ni loolu la ñu am, parce que Ndande nag agriculture la ñu am, il faut que ñu développer ko, élevage la ñu am, il faut que ñu développer ko, waaye tamit culture la ñu am, am tourisme. Damay wax ni tey touriste bu jógee Sénégal di dem Saint-Louis, ndax touriste bu ñëwee Sénégal te demul Saint-Louis day mel ni demu fa, waaye dana taxaw Ndande gi tey yendu fi. Looloo tax tey restaurant bii fa nekk ma demandé nu tabaxal ma ko foofu. Su fa yendoo dana fa mun a añ, lekk fa beñe Ndande boobu ma fi daan lekk ba ma nekkee gune. Waaye tamit def neen fa ay magasin yoo xam ni artisan yi dineen fa mun a jaay li nga xam ni territoire bi yëpp, si tund gi yëpp, moom mooy cosaanu Ndande. Ku fi ñëw jëndaale dara yóbbu, mu nekk emploi yoo xam ni créé neen ko. Nu yeneen yamunu foofu, nu ne neen jël musée ba defar musée. Ku wax Ndande ne 45 damel, noo leen koy waxee, Cheikh?
Fanweeri damel.
33. Tey fan foo dëkk bu am fanweeri damel wala am fu cosaan nekk, ndax musée bi mooy tax suñuy doom ak suñuy sët buñ fi ñëwee ak ku jóge bitim réew bu ñëwee jënd fi livre boo xam ne dana jàng loo xam ni ah new ma dëkk ya mu koy gis dana bëri, waaye dana néew, ndax teenu Kalom bi kat tàmmuma dégg ni bëri na si ay dëkk. Waaye bu ñu defee loolu ba pare, ah sunu maalaw dama koy tàmm di xeex nag. Buñ ma invité maalaw door, ma ne leen bàyyi leen maalaw door, maalaw Ndande la. Maalaw Ndande la ñuy andiwaat fii, delloo ko fii, ndax lan ñu jàngal école mooy maalaw bul jéggi raay bi. Donc maalaw day dellu si waat des fa mu ñàkkoon a jéggi raay bi. Ku fi ñëw tamit seetloo ko, loolu mooy liggéey bi nga xam ni tàmbali leen ko. Waaye tamit mi ngi ñëw, Cheikh, ndax soriwul kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku ne Ndande ah ne jàmbaaru Serigne Touba yi, kër maam Cheikh Issa Diène. Ku ne Ndande, ku ne Ndande ne fa nga xam ni nit ñu baax ñëpp fa nu boole woon tase yenduloo fa, muy àndulaay nga xam ni mooy sunu wisaara, mooy sunu kër baay, mooy sunu kër sëriñ. Waaye tamit ma jël wàccuwaay yëpp jox ko sëriñ si, jox ko sama sëriñ, sama xarit, le xalif de Andulaay, di sama papa, di sama lépp, du jóg si ñaan maam Abdou di nu ñaanal, di ko jox suñuy ziyaara. Ah jël ziyaar boobu joxaat ko tamit ki nga xam ne mooy suñu kilifa di xalif Abdou sëñ Abdou Latif Diène. Su ma tuddee sëñ Abdou Latif Diène, tudd naa waa Njengeen yëpp, waaye teg ko si loxo Adja Maam Fati mu jottalil ma ko. Moo tax tey jii Ndande nag mooy nar a ubbi dara Sénégal, te yéen laa bëgg ngeen ubbi ko. Mooy lan? Assemblée nationale dañ fa voté li ñuy woowee tourisme religieux. Ni nit ñi di jógee Dakar di dem Fès, nit ñi di jógee Dakar di dem Jidda, nit ñi di jóge Dakar di dem yeneen bërëb. Tey jii nit ñi dañuy jóge Dakar di jóge bitim réew war a ñëw Ndande fii, xam nag kan mooy ñooñu. Xam nag ndax sunu ñun kat xale yi dañoo tumuranke, tumuranke nañu si valeur, war nañu mun a dem Njonge Fall, ndax buñ fa fekkee Kocc Barma dinañ dellu si waat si ay valeur. Waaye tamit ah bu nu delloo foofu dinañ dem seeti shérif yi, di nuyu Serigne Hassana mi nga xam ne du jóge si di nu ñaanal. Tey jii xam naa ngant ko tey, waaye ñoom ñëpp amoon nañ si yéene. Di sant bu baax nag sama xaritu bopp di Serigne Naar Diène. Tey teraanga bu ne andi na ko fii si suba ba léegi, soxnam ak waa këram fii la ñu yendu, boisson desul, booli ceeb desul, macha Allah, lépp rek pour yokk dalal samay gan te xam ni lu nu nekk mi ngi si. Waaye dañuy wax kon alhamdulilah. Man dama ne dama ñëwoon kat pour jàpp, ndax ba nu defee réunion ma toog ak sama ay naataango, ku jël parole ne sunu candidat bi nu bëgg a yéene tey jii si benn bokk yaakaar Ramatulaay la. 80% yëpp dellu jox loolu nu jàpp si. Mais booy ànd ak ay nit nu yéene la jiital, da ngay sant Yàlla, xamal du si yow waaye lépp si Yàlla la. Kon tey lii ngeen ñëw bàyyi seen itte yëpp ñëw ba fii, dineen si ànd ak yéen pour lan? Pour que Ndande jël li mu moom. Te nag damay wax la presse, ñun yamuñu si mairie, ñun dañu bëgg au conseil départemental doomu Ndande représenté fa Ndande.
Fa ñuy buumee di fa nasee doomu Ndande jëlee foofu, ndax foofu moo gën a sut commune. Donc tey jii loolu tamit neen ko waajal, neen waajal kenn si doomu Ndande yi mu représenté nu nekk candidat wu Ndande pour foofu. Ndax yëf yi kat, boo buggee tali, boo buggee développement, da ngay bokk fan koy waxtaanee, da ngay bokk fan koy séddaloo. Buñ la joxul nga foqati, buñ la joxul nga foqati andi. Donc tey jii foofu lañ leen di xaaree. Foog naa yéen ñëpp ñëw am ngeen ay carte, foog naa ni yéen ñëpp ñëw pare ngeen pour que ñun ñëpp ñu ànd delloo Ndande la nga xam ni maam yi loolu leen fi bàyyi woon. Ku si nekk boo màggee doo rus. Waaye li ma doon wax rek te gën ko ñor mooy rafle gi nu rafle si wàllu valeur, mooy que tey le tourisme religieux tey dañ koy développer fii Ndande. Tey ku fi ñëw kat xam ni boo demee Touba, waaye Serigne Touba am na loo xam ni moom Ndande rek la am, mooy ñaari disciple Serigne Touba yi nga xam ni ñu ngi fii tey jii, waaye Ndande la ñuy wax. Loolu tamit nekk si li nga xam ni dinañ si liggéey, dox si dox si ba jëlee kalom bi patrimoine classé, yóbbu ko UNESCO. Loolu tey ma nga xam ni tey bu ñuy waxtaan si bërëb yu bëri dineen mun a tudd Ndande. Soo leen ma mayee rek ma mun a def tuuti discours en français, parce que journaliste yi dafa am yu nga xam ni dañ koy soxla.